Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaal sëriñ bi bu baax, di ñaan Yàlla mu saxal nu ci ay ndigalam. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, di wax ne ñi ngi fas yéene tàmbali ak yéen ci firi téereb al muqaddimatul azziya lil jamaati al azhariya, muy téere bu am solo nag boo xam ne ci wàllu fiq lay wax, ci wàllu fiq, muy lu jëm ci sunu wàllu àttey diine yi nga xam ne dañ koy jëf, mu jëm ci diggante laab ak jullee, woor ak aj Màkka ak joxe asaka ak lu mel ne jaay ak jënd ak miraas ak sëy ak fase. Mel na ne téere bi ci mel noonu la tënku, waaye nag fiq biñ ci leerale fiq la boo xam ne ci mazhabu imam Malik la, muy ngir mi nga xam ne ci lañu sëriñ bi digal ñu tënk ci suñu àttey diine yi, ci waxam jooju mu waxoon ne aleykum bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara. Téere la boo xam ne nag xam nañ ko ci jàngukaayu majalis yi, ndax néew na ko jàng ci majalis yi, jàng ci ba jeexal te jaaru ci, ndax téere day téere bu am solo boo xam ne lu ëpp ci luñ war a tënk ci xam-xamu fiq ci ku toll ci di doog a tàmbali njàng mi dana am solo ci yow lool. Téere bi ab égyptien bu ñuy wax Aliyu la tudd, Abul Xasan mooy dàkkantalam, waaye Aliyu la tudd, moom ab maliki la. Te it mel na ci nit tarixa yi la bokk, ndax ci tarixam Saazali la askanale boppam, moo ko taalif. Moom ngir xamle ko rek, mi ngi juddoo ci Qahira, muy Caire ci Égypte, fa la juddoo. Mi ngi gane jamono ci atum 857 ci gàddaay gi, maanaam ginnaaw bu yonent bi gàddaayee jógee Makka dem Madina, bañ nekk teg ci 800 at, dégg nga, ak 57 at ci la gane jamono. Mi ngi génn àdduna yi ci atum 939, maanaam atum 900 at ak 39 ginnaaw bu yonent bi jógee Makka dem Madina, ci at moomu ci la génn àdduna. Nga xam ne bu ñu seetee daanaka 80 at yu teg ñaar wala jàpp ñett moom la dund, kon ku gudd fan la. Waaye nag moom boroom xam-xam la bu mag a mag boo xam ne xam nañ ko ci réewum Égypte bu baax, ku baax la, ku bari nag ay taalif lay taalif bii moom ngeen ci tajal nii rek, waaye taalif na taalif yu bari, saraa na risaala, saraa boo xam ne siiw na lool sax, ñu ngi ko tuddee Kifaayatu Taalib Arrabbaani, noonu la ko tuddee woon. Saraam boobu barkeel na lool, ndax am na sëriñ bu ñëwaat sax def ci benn xaasiya ku ñuy wax al Adawi, defaat na ci benn xaasiya bu tudd al xaasiyatul Adawi ala shar'i Kifaayati Taalib Arrabbaani. Taalif na ci domaine yu bari it, wàllu usul ak wàllu fiqh ak niñ ko gisee nii, wàllu tasawuf taalif na ci, taalif na ci wàllu naxwu, domaine yu bari ci la taalif, borom xam-xam bu mag la. Ni ma ko waxee nag, mi ngi génn àdduna ci atum 939. Wax nañ ne ci weeru koor la gane woon jamono. Mi ngi génn àdduna ci atum 939, ñu denc ko ci Baabul Wazir boobu nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci Caire ci Égypte. Kon daanaka moom carrière bépp mais Égypte, surtout Caire, ci la ko def. Ñu bàyyi xel téere bi nag bu baax. Ñun nag niñ ko bëgg a jàngalee mooy danoo bëgg di ko firi ak di leeral maxnaa yi, baat yi nga xam ne it dafa xaw a luxaa ba ëpp, danañ bëgg di ko leeral moom itam. Danañ bëgg it mbokk yi koy topp di ñu jàppale ci di njëkk a topp pirim baat yi ba man ko, doog a ñëw nag ci maxnaa yi nga xam ne moo nekk ci biir wax yi, ñu fexe ba dégg ko. Ndax njàngum téere yi moom lu mel noonu rek lay laaj. Ginnaaw boo jàppee firim yi ba nga xam ne baat bu ne xam nga li muy firi, nga fexe nag ba diggante wax ju ne fam tàmbalee ba fam daanoo lañ jublu ci wax jooja nga dégg ko xam ko. Loolu moom bu dajee ba ab buntu egg rek, buntu boobu day daal dugg. Ñu ngi ñaan Yàlla nag ci baaxuk sëñ bi mu defal nu ndimbal ba ñu yeggale ko lépp ci jàmm, te lépp mel ni nga xam ne noonu la ko sunu borom bëggee, barkib Sëriñ Tuubaa. Bismillah, fii la téere bi tàmbalee. Bismillah, ci turu Yàlla laay tàmbalee. Arrahmaani, ki aji xéewale xéewal yu dijj yi, arrahimi, ki aji xéewale xéewal yu sew yi. Mu ne maa ngi tàmbali lii may bëgg a def ci turu Yàlla, ci turu Yàlla laay tàmbalee, Yàlla mi nga xam ne mooy xéewale xéewal yu dijj yi, waaye mooy xéewale xéewal yu sew yi, ndax xéewal yi am na yu rëy, am na yu rëyut. Waaye dañ ne arrahman, buñ ko waxee dañ cee jublu Yàlla miy xéewale xéewal yu dijj yi, maanaam xéewal yu matale yi nga xam ne moo am fii ci àdduna, nga xam ne xéewaluk taw beeg, ngelaw leeg, naaj weeg, Suuf seeg gàncax geeg yu mel noonu, xéewal yooyu Yàlla ñëpp la ko boole, ñi gëm ak ñi gëmut, ñi jaamoo ak ñi mooy. Moo tax ñu tuddi ko xéewal yu dijj. Bu ñu ne arrahim nag mooy kii xéewali xéewal yu sew yi, mooy xéewal yi am alaaxira, nga xam ne moom du ñëpp lay matale ci ñoom, daa am rek ay jëmm yoo xam ne ci ñoom la xéewal yooyu di yem, waaye du jàll ci ñëpp ni mu def fii ci àdduna. Dégg nga, lii mu def moom borom téere bi lu baax la. Ab jullit buy tàmbali dara da koy tàmbalee ci turu Yàlla. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu amrin zibalin laa yubda'u fihi bi bismillahi arrahmani irrahim fa huwa abtar. Mbir lu mu am am solo buñ ko tàmbaleewu turu Yàlla dootu am barke wala barke ba dana manqué. Dégg nga, loolu moo tax li mu def lu baax la, ndax Alxuraan moo gën a màgg ci téere yépp te ci baat bi lañ ko tàmbalee. Mu tekki ne alhamdu, xeeti cant yépp, lillahi ñeel na Yàlla, rabbil alamin, kay borom mbindeef yi. Dafa mel ne bi mu tàmbalee turu Yàlla rek da cee teg sant Yàlla. Waaw, nee na ak cant ak xeetu cant bu mu mën di doon rek Yàlla yeeyoo na ko, Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Mooy borom mbindeef yi tekki na ne moo leen moom, moo leen sàkk, dégg nga, moo leen di defaral seeni mbir, dégg nga, moo ànd ak ñoom. Moom daal baatub ar-rabb dafa yor maxnaa yu bari, waaye ñun foofu fi ñu ko gën a miine fii rek mooy borom mbindeef yi, waaye loolu lépp maxnaa mi ëmb na ko, mooy moo leen jege, moo leen wër, moo leen moom, dégg nga, mooy defar seen mbir, moo leen di jox aw yiw, dégg nga, moo leen bind, moom la ñuy jaamu, maxnaa yu bare bari la am, dégg nga. Yàlla moom mu nga xam ne nag mbindeef yépp lu dul moom mooy sa borom, moo la sàkk, dégg nga, moom ngay jaamu. Yàlla moomu nee na ak cant yeyoo na ko lool, ak xeetu cant bu mu mën di doon nag. Cant nee nañ mooy rek melaw rafet wooy wax ci jëmm, wala aw tagg, dégg nga, wooy tagg jëmm, wala ngay wax ay baax baaxam, loolu mooy cant rek. Mu ne nag loolu ak yeti xeetu yëpp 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 Yàlla yeyoo na ko, ndax Yàlla xéewal goo fi gis ba ñuy sant borom sax, xéewal googee ci Yàlla la jógee. Kon nag cant guñ mën di cant jëmm ak jum mën a doon rek, cant googu Yàllaa ko gën a yeyoo ñëpp ñëpp ñëpp. Kon bi mu tàmbalee turu Yàlla ba noppi dafa sant Yàlla. Loolu it mel na ne li mu def lu baax la, ndax yonent bi waxaat na ci beneen xadis bu xaw a niroog bi ma waxoon léegi ne kullu amrin si baalin laa yubda'u fihi bi alhamdulillah fa huwa aqta. Maanaam mbir lu mu am am solo buñ ko tàmbalewut ci sant Yàlla rek, dégg nga, barke ba dana des, dégg nga, wala boog dootu am barke, dégg nga. Mu teg ci ne wa ashhadu, maa ngi seere an naka lay mbir, laa ilaha amul benn buur illallahu bu dul Yàlla, wahdahu moom rek, laa sharika amul jenn aji bokkaale lahu ñeel ko. Wa ashhadu te maa ngi seere ne anna Muhammadan naka yonent Yàlla Muhammad abduhu ab jaamam la, wa rasuluhu te tey ab yonentam, salla Yàlla na dolli tedd allahu Yàlla alayhi ci moom Muhammad, wa sallama te mu dolli ko wóolu, wa ala saa'iril anbiyaay ak ci mbooleem ñañu soloo, wal mursalin ak ñañu yónni, wa Ali kullin ak ñooñ képp, wa taabiina aw way topp ña lahum ñeel leen bi ihsaanin ci ak rafetal, wala boog bi ihsaanin ànd akuk rafetal, am na ñu koy firee noonu, ila yawmi diin ba ca bisub fay ba. Ginnaaw bu mu santee Yàlla dafa yeesalaat ak ngëmam, dafa wax ne maa ngi seere ci sama làmmiñ, maa ngi saxal ci sama làmmiñ di wax ne Yàlla rek mooy Yàlla. Dégg nga, amul benn buur boo xam ne jaamu ko dana am njariñ, boo ko jaamuwut mu lor la, bu dul Yàlla. Yàlla rek am, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku am ku dul Yàlla. Te maa ngi seere na it yonent Yàlla Muhammad ab jaamu bu Yàlla la, jaamu bu Yàlla la, du doomam, déedéet, du doomam wala muy lenn, waaye ab jaamam la, ba noppi ku wëlbatiku nag mu tànn ko def ko muy ab yonentam. Dégg nga, kon yonent bi li muy baax baax kenn waru koo jàppe doomi Yàlla wala leneen comme ni ñeneen ñi def. Dañoo war a jàpp ne rek jaamu bi Yàlla la, Yàlla wëlbatiku nag tànn ko, dégg nga, def ko muy ab yonentam. Dégg nga, bi mu tuddee yonent bi nag nga gis mu daal di julli ci moom, daal di ne Yàlla na ko Yàlla dolli tedd te dolli ko jàmm. Julli ci yonent bi mooy ñaanal yonent bi rek, tekkiwul sëgg ak siggi amu ci. Julli ci yonent bi mooy rek nga ñaanal yonent bi sunu borom dolli ko ak tedd ba noppi wëlbatiku dolli ko jàmm. Tedd ak jàmm, wóolu mooy jàmm rek. Wa sallama te mu dolli ko wóolu, wóolu googu jàmm rek lay firi, mooy Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm rek. Bi mu ñaanale yonent bi mu far ca jaaraale daal di ñaanal mbooleem anbiya yi ak almursalin. Anbiya ak almursalin nag mat naa leeral. Al anbiya jamxu nabi la, maanaam boo nee nabi mu nekk benn yonent, nga ne al anbiya mu nekk ay yonent. Nabi mooy koo xam ne Yàlla la ko defal xam-xam bi yonent di am, waaye nag jox ko mission yónni ko ci aw nit. Kooku moom mooy nabi.
Al mursal nag mooy koo xam ne moom muy rasul, mooy koo xam ne moom dafa am xam-xamu yonent bi ba noppi nag ñu wëlbati ko jël risaala tegal ko ca, maanaam jox ko mission boole ca. Dégg nga? Kon képp koo dégg ñu ne rasul la rek, xamal ne nabi la njëkk ba noppi. Waaw, waaye nag du ku nekk nabi nag nekk rasul, déedéet. Moo tax nga gis sëñ bi ne anbiya yépp moo leen boole woon, lim leen dañuy nekk 120,000 124,000, 124,000. Waaye 313 rek la ci sunu borom tànn def leen ñu nekk ay rusul, ñu nekk ay mursalin. Dégg nga? Moom nag mu boole ñëpp, ñi nga xam ne dañoo am xam-xam bi te joxuñ leen mission, ak ñi nga xam ne am nañ xam-xam bi ba noppi ñu jox leen mission. Ñooñu ñëpp nee na mi ngi ñaan suñu borom mu dolli leen tedd, ñoom itam dolli leen jàmm. Ñoom ñëpp it seeni ñoñ mooy ñi nga xam ne xëy na dañoo bokk ak ñoom ci askan te gëmoon, mën nañ ko tekkee loolu, wala ñu ne képp koo xam ne nekkoon na ci seenu yoon rek di leen topp rek, gëmoon leen rek, dugg na ci aal. Aal dañuy am nañu koy firee képp ku gëm Yàlla, dégg nga? Am nañu ne mooy ñi bokk ak yonent bi ci wàllu askan, loolu nag mooy firin wi ci gën a siiw te gëm Yàlla. Waaye ku mel ne Abu Lahab nga xam ne bokk na moom ci askan waaye gëmut, kooku duggul ci wax ji, bokk ci, dégg nga? Kon ñoom ñëpp ñaanal na leen ñoom itam seeni ñoñ, mooy ak ñoñ képp. Mu ne it ak ñi nga xam ne xëy na seen ginnaaw lañ ñëw, waaye biñ ñëwee dañoo topp ci seen yoon woowee, dégg nga? Dañoo topp ci seen yoon woowee boole ca nag di def lu rafet, wala ñu topp leen ci rafetal googu ñu doon def, dégg nga? Mu ne ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla dolli tedd ba faaw rek la bëgg a wax. Moo tax mu ne ba ci bisu fay ba, mooy ba keroog bis penc di taxaw, mooy ba faaw rek. Waaw, kon julli na ci yonent bi bi mu noppee, dégg nga? Ginnaaw bi mu seeree ne Yàlla rek kay Yàlla, seede na yonent bi ndawal Yàlla, dafa caa jaare nag julli ci yonent bi, julli ci yonent yëpp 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 ak seeni ñoñ, dégg nga? Ak ñi nga xam ne dañ leen a topp ci lu baax loolu ñu nekkoon. Mu ne ñoom ñëpp Yàlla nañ Yàlla dool tedd ba faaw, mooy ba keroog ba ca bisu fay ba. Waaw, xanaa ñu leeral ne rek baatu diin boobu ñu wax yawmi diin, gis nga ko ci alxuraan ñu ne malik yawmi diin, waaye tekkiwut diine ni nga ko xamee, ni baat bi xamee ni doo diine, tekkiwut diine. Baat boobu aljaza lay tekki, mooy fay. Waaw, ilaa yawmi diin mooy ba ca bisu fay ba, loolu lay tekki, bis ba nga xam ne lu waay defoon Yàlla dala koy fay, loolu la bëgg a wax. Mu ne amma baxtu ndaal gannaaw sant Yàlla julli ci yonente. Baat boobu dafa mel ne arab da koy jëfandikoo ci boo xamee ne noppi na ci jenn wax bëgg a demaat ci yeneen. Daa bëgg wax ne ginnaaw bu ma sante Yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day, ñu ne mu ne fa yaqulu dina wax al abdu jaamu bu Yàlla ba, al faqiru kay aji aajowoo ilallahi jëme ci Yàlla taala kawe na, Abul Xasan aw dàkkantalam mooy Abul Xasan, aliyun aliyun mooy aw turam, al maliki kay ko jug Malik, maanaam ci mazhabu imam Malik la lay jaamoo Yàlla, azazali kay ko jug Zazal, mooy ki nga xam ne ci tariixub Zazaliya ci lay wéetale Yàlla, ci lay werde. Xafara Yàlla na jéggal allahu Yàlla lahoo ñeel ko, wali walidayhi ak ñeel ñaari way juram, wa machaayix yi ak i sëriñam, wa ixwaanihi ak i mbokkam, wa saairi ahli sunnati ak mboolem ñoñ sunna al muhammadiya gay ko jug Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kooku mooy wax. Kon fii jumla bi moom da ciy présenté boppam, da ciy xamle moom mi taalif téere bi mooy kan. Mu ne ginnaaw bu ma sante Yàlla julli ci yonent bi ba noppi, maa ngi lay xamal ne kiy wax ak yow nii jaamu bu Yàlla la. Dégg nga, jaamu bu Yàlla mel na lu suufe waaye daraja ju rëy la. Jaam la boo xam ne it day jaamu Yàlla, waaye it dafa aajowoo jëme ci Yàlla boroomam. Moom xam na ne moom dong mënta demal boppam, dafa aajowoo jëme ci boroomam, xam na ne dara mënta sotti te Yàlla dugalu ci loxoom. Moo tax mu doon jëmm joo xam ne aajowoo na Yàlla boroomam lool ci léppam ak ci féppam. Mu ne nag moom aw dàkkantalam Abul Xasan la, waaye aw turam Aliyu la. Aliyu ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Xalaf almanufi. Am nañu ne ibnu Jibril almanufi almisri, noonu lañ koy wooye, maanaam égyptien la boo xam ne turam noonu la. Aliyu baayam Muhammad la tudd, maamam Muhammad, maamaatam Muhammad, maamaatam Jibril la tudd, nekk égyptien bu mag a mag. Moom ni mu ko waxee ci ngirum imam Malik la nekk, ci tarixab Saazali ci lay wéetale Yàlla. Defe naa présentation boobu doy na ci moom. Joxe woon naa ci laata ñuy tàmbali téere bi wax moom mooy kan ak it fu mu jaar ak fu mu nelaweek téere yim taalif ak yooyu waxoon nañ ko, loolu jërul dellusiwaat. Moom nag nee na mi ngi ñaan Yàlla mu jéggal ko moom ci boppam, jéggal ay waajuram. Boo ne wali waali dayhi daal koy fatxa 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 daal gi, kon ñaari waajuram képp lay dugal. Boo ne wali waali diihi kasra ko, kon soo waa dugal na ay maamaatam sax ci lañ bokk. Waaw, wali waali diihi ak ay sëriñam yi ko jàngal yépp, Ak ñi nga xam ne ay mbokkam lañ, xanaa mbokkuk lislaam gi lay wax, waaye xëy na jubluwul mbokku askan gi, ak mboolem ahlu sunna al muhammadiya. Waaw, mboolem ahlu sunna al muhammadiya gépp mi ngi ñaan Yàlla mu jéggal leen. Boo ko gisee xam ne kii wax nii ci mazhabul ashaira ci lay waxee, maanaam ñi nga xam ne seen tawxiid imaamul ashari lañ yoree ci lay waxee, ndax ñoom ñoo jàpp ne Yàlla mën naa jéggal mboolem ñi gëm Yàlla seeni bàkkaar. Dégg nga, te it jéggal googu mu leen di jéggal ñoom ñëpp, maanaam du tax mu am lum leen tëkkoo woon, digoon leen ko, digoon ne dina leen ko teg ba noppi te defatu ko. Loolu du nekk ak manqué ci Yàlla, waaye teraanga lay doon ci moom. Dégg nga, loolu xaw nañ ci wuute ak almaturidiya ji. Ñoom dañoo jàpp ne Yàlla moom lim digee ci mbugal, dégg nga, donte jaam boobu Yàlla mën naa dem ba jégal ko sax, waaye mbugal moom faaw am lu ko ci laal. Waaw, loolu ci wàllu xaqiida la, daanaka soxlawuñ ko fii, waaye daal ku gis ni muy waxee ni xam ne ci mazhabul ashaira ci lay waxee. Waaw, mooy Yàlla na Yàlla jéggal ñépp, mboolem ahlu sunna al muhammadiyya ñiy topp sunna soos ñépp rek, Yàlla na Yàlla jéggal. Waaw, moom wax na lu mu wax, nee na haasihi lii muqaddimatun, aji jiitu la, wala muqaddamatun, boo commencé ci kaw ne lu ñu jiital la, mën nga ko firee noonu, fii masaila ci ay masala min al ibadat ci jaamu Yàlla ya, wa xayri salik ak lu dul loolu, lu dul jaamu Yàlla yi, ala mazhabil imaami ci ngirum ilimaan ba, te mooy Malik Ibnu Anas, kay doomi Anas, rahimahu Yàlla na ko dolle yërëm allahu Yàlla taala kawe na. Mu ne li mu wax nag mooy lii nga tiim nii ab muqaddima la. Muqaddima mën nga ko wax mu nekk loo xam ne dañ koy jiital, maanaam moom la ñuy tàmbalee ci ñuy doog a tàmbalee jàng, ci la ñuy moom la ñuy jiital njëkk koo jàng ci yeneen téere yi. Wala nga ne muqaddama la boo xam ne dañ koo présenté, dañ koo jox ku ko soxlawoo, koo xam ne ittiwoo na ko. Waaw, nga xam ne booba waa ci taqaddama lay jógee, dañ koo jox jëmm joo xam ne da koo soxlawoo. Dégg nga, luñ jox nit la wala muy luñ war a jiital tàmbale ci njàng, ñaari maanaa yépp mën na ko yore. Mu ne ñu ne ko waaw, lu ne ci biir? Mu ne li ne ci biir mooy ay masala. Ay masala nee nañ mooy loo xam ne dañ koo bëgg a xam ngir buñ ko xamaree man cee layal ab xam-xam. Dégg nga, lu mel na tey boo nee yéene farata la, yéene farata la, loolu ku ne xam na ne mën na laa xamal masala yu bari yoo xam ne boo ko jàngee dana la ci jox xam-xam bu wóor, boo xam ne boo ko setantalee ba noppi la nga cee xamee mooy ndikete daal yéene farata la. Loolu mooy masala. Téere bi nag ay masala ñoo ci nekk yoo xam ne ci wàllu jaamu Yàlla yi la jëm, ibaadaat yi. Kon waxut ci wàllu aqida moom, te téere bi am na aqida nag, am na aqida ci mujj gi tuuti, waaye nee na masala yi ñu ciy waxtaane wàllu jaamu Yàlla la, lu jëm ci wàllu laab, julli, woor, aj Màkka, joxe asaka. Nee na ci yooyu lay wax. Wa xayri zalik ak lu dul loolu. Lu dul loolu nag mooy lu mel ne ahkaamul muamalaat yi mu wax ci biir, mooy atte yi nga xam ne day tegtale ay jëflante, lu mel ne ay jaay ak jënd, ay miraas, ay takk soxna ak fase soxna. Yooyu tamit wax na ko ci biir, ndax loolu ci fiq la bokk. Fiq ñaari xaaj la, am na fiq ibaadaat, am fiq al muamalaat. Ñaar yëpp nag moom indi na ko ci téere bi, indi na ci it as lëf ci tawxiid loo xam ne ci mujjug téere bi incha allahu danañ tase ak moom. Waaye nag nga jàpp ne téere bi lépp génnut mazhabu imam Malik Ibnu Anas, ci ngiram ci la ballaloo àtte yim ci indi yëpp. Mu ñaanal ko ne Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Loolu lu baax la. Imam Malik Ibnu Anas defe naa ñun ñëpp xam nañ ko, ku baax a baax la woon, koo xam ne ci borom ñeenti ngir yi gën a siiw la bokk. Moom la ñu sëñ bi digal sax ñu topp ngiram, te ngiram ci ngir yi gën a tasaaroo ci àdduna la bokk. Borom xam-xam bu mag la woon, moo daa jiite almadinatul munawwara jamono yam fay nekk, yoroon fa daara ju mag di jàngale, jàngal nañu bare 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 bari. Waaw, yaakaar naa ne moom histoire am jërut ñu ciy dellu si, ndax ñu bare xam nañ ko. Nee na ci mazhabam ci lay jëlee masala yi muy jàngale ci téere bi. Ana lan moo tax mu taalif téere bi? Mu ne liyantafi'a ngir mu jariñu bihaa ci moom muqaddima bi alwildaanu gone wa naxuhum ak yi mel ne ñoom, insha ndeem soob na allahu Yàlla taala kawe na. Dégg nga, mu ne illa ji tax mu taalif téere bi mooy gone yi ndaw yi soog a tàmbalee jàng ak ñi nga xam ne ay mag lañ waaye seenum njàng soreegut, ñoom la bëgg ñu jariñu ci téere bi. Dégg nga, waaye nag ci kaw lépp rek mu soob Yàlla. Waaw, ndax wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika qadan illa an yasha Allah. Lu mën a xew rek coobare Yàlla da ciy ànd mu doog a sotti. Moo tax mu ne bu soobee Yàlla. Kon illa yi li tax mu taalif téere bi mooy loolu, bëgg gone yi jariñu ci ak mag ñi nga xam ne seenum njàng sorewut. La xastuha muy seggee naa ko min kitaabi ci sama téere al musamma ba ñu tudde woon bi umdati salik, mooy umdatu salik ala mazhabil imaam yi ci ngirum ilimaan ba, te mooy Malik, fil ibadat ci jaamu Yàlla wa xayri ci jaamu Yàlla ya wa xayri zalik ak lu dul loolee.
Dégg nga, wa sammaytuha, te tuddee naa ko moom téere bii nag, bil muqaddima, ci aji ci lu ñu jiital la, bil muqaddama wala bil muqaddima, ci aji jiitu je, al uzziya gay ko jóg Uzza, lil jamaate ñeel mbooloo ma, al azhariya mooy ko jóg azhar, mustamilatan mbirum muy aji làmboo xalaa ahada achara ci 11 baaban ci ay bunt. Mu ne téere bi fan la jóge, masala yi ci nekk fan la ko jële, moom la leeral foofu. Mu ne masala yi ci nekk, mu ne téere bi masala yi ma ci indi, dama am sama téere bu ma njëkkoon a taalif bu tuddoon Umdatu Salik ala mazhabil imaami Malik fil ibadati wa gayri zalik. Téere boobu noonu la tuddoon. Dégg nga, nga xam ne ci li téere bi doon wax ci la doon wax. Neen nag dafa demaat ci téere boobee, jël fa masala ya fa ëpp solo, dégg nga, gàttal ko, tënk ko, seggee ko ca nag, indi ko ci téere bii nag. Dégg nga, nga ne ko nag téere bi moom noo ko tuddee? Mu ne téere bi maa ngi ko tuddee al muqaddimatul aziya lil jamaati al azhariya. Loolu lu muy firi mooy li nga xam ne dañ ciy tàmbalee jàng, te ki koy taalif askanale ko ci béréb bu ñuy wax Uzza. Uzza dañ ne ab béréb la bu ne boo xam ne ci Azhar la nekk. Dégg nga, dafa doon taalife téere bi, moo tax mu askanale ko. Am nañu ne nag al izziya da ko askanale al izza, maanaam képp koo xam ne jëfe na li ci nekk di nga am al izza. Walillahi al izzatu wa li rasuli muminin. Nee na ku jëfandikoo li nekk ci téere bi di nga ci jëlee ak tedd. Moo tax mu ne gay ko jug tedd. Kon su boobaa noonu lañ koy firee foofu. Waaye dafa mel ne li gën a siiw mooy al izza gay ko jug Uzza, muy béréb boobu nga xam ne fa la nekkoon jamono wi taalif téere bi. Mel ne téere bi da koo am ñum ko taalifal, jullit ñëpp la ko taalifal, waaye am na ñum ko parrainé ñoo xam ne ñoo ci jiitu, muy aljamaatul azhariya, muy mbooloom jullit ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon ci béréb bu ñuy wax Azhar. Azhar defe naa ñi nekk Égypte wala ñuy faral di topp seeni kii xam nañ ko. École bu mag a mag bu nekk foofu la, boo xam ne ci Caire la nekk, yàgg na fa lool. Ci atum 359 lañ ko fa def. Jàkk la njëkkoon a nekk, ba yàgg mu soppiku daara ba gën a yaatu sax, nekk léegi jàngukaay bu yaatoo yaatoo yaatu. Bari na ci borom xam-xam réew yi ñoo xam ne jaar nañ fa. Dégg nga, béréb bu ama am solo la. Ña fa nekk doon ñu baax, ñu bëgg xam-xam, tax na comme ñoo ko gën a jege, mu jël téere bi pare na leen ko, wane ne ñoom laa ko taalifal, waaye jullit ñëpp la ko taalifal. Dégg nga, ñooñu dañu faa gën a jege rek. Kon turu téere baa ngoog, al muqaddimatul izziya, wala nga ne al muqaddamatul izziya lil jamaatil azhariya. Mu ne téere bi 11 bunt moo ci nekk, maanaam loolu la làmboo, 11 bunt. Dégg nga, am na bunt boo xam ne ci laab lay wax, am boo xam ne ci julli lay wax, am boo xam ne ci woor lay wax, am boo xam ne ci joxe asaka lay wax, am boo xam ne ci aj Màkka, am boo xam ne ci i'tikaaf, dégg nga, am boo xam ne ci rendi ak ngénteeg yu demee noonu, am boo xam ne ci fase ak jaay ak takk, dégg nga, ak boo xam ne ci miraas lay wax, dégg nga, ak beneen boo xam ne xaw naa laal tuuti ci wàllu tawxiid. Dégg nga, kon 11 bunt daal moo ci nekk. Bunt buñ ci egsi rek incha allahu danañ la ko leeral incha allah ci suñ dars bii di ñëwit. Bunt li tax ma tudd ko fii am na lu muy firi, waaye bu ñuy tàmbaliwaat incha allah leçon bee di ñëw danañ ko, dars bee di ñëw danañ ko firi ba mu gën a leer ci mbokk yi. Kon tey dañuy yem foofu. Muqaddima téere bi mi ngi noonu, muy téere bu ama am solo bu mat a topp nag, boo xam ne it ni ma ko waxee nañ ko góorgóorlu jànge ko noonu rek. Ñaan Yàlla mu defal nañu ci ndimbal ak tawfeex, te ku ci am loo xam ne déglu nga ko ci te leerut, incha allah nga laajaat ñu ko rek ndax ñu leeral ko bala ñuy jëlaat beneen bind. Jërë ngeen jëf.